Ni bu mu juddoo ba léegi amul loo xam ne dara rëcc na ko ci dundam, c'est-à-dire amul loo xam ne fàtte na ko ci dundam. Ba muy am 3 ans ba jamono tey ji, lépp loo ko laaj ci dundam dala koy wax A ba Z. Li ci gën a yéeme, dalay wax ba wax la jour ba ban jour la tombeel, wax la climat bi nu mel, même mu jàngi école, wax la lu mu jàngoon école ak lu xewoon foofu fépp. Tey nag ñu waxtaane mu ñu tudd Orlin Hyman. Orlin Hyman benn sën la boo xam ne mi ngi dëkk Wales ci Grande Montagne. Orlin Hyman dañoo seetlu, ay waajur dañoo seetlu bi ñu xàmmee ba léegi amul loo xam ne dara rëcc na ko, c'est-à-dire bu mu xàmmee ba léegi amul loo xam ne dara fàtte na ko ci dundam. Orlin Hyman à 2016 ba loolu noonu xaw a viral, benn équipe documentaire demoon pour seet kii di Orlin Hyman ba xam li ñuy wax ci moom dëgg la wala nekkul dëgg. Li ñuy wax ni Yàlla kaa may pour muy fàttaliku lu yàgg, soo tëboon jox ko benn datu hasard mu wax la lu xewoon foofu noonu. Mais équipe documentaire boobu, date bu mu ko njëkk a door mooy tépp wenn date boo xam ne le 20 avril 2012. Ni ko Orlin Hyman, lu xewoon foofu le 20 avril 2012? Mu ne le 20 avril 2012 benn vendredi la tombé, c'est-à-dire benn ajuma. Mais gars yi ni lii dafa yomb quoi, méttiwut, nañ xool yi gën a tàng yi gën a dóor ko le 17 juin 2008. Ni ko le 17 juin 2008, yow Orlin Hyman, li xewoon foofu? Orlin Hyman ni neen le 17 juin 2008 te fa la tombé terminé bac yi. Bi gars yi dem xoolee gis ni foofu la jour boobu la bac yi jeex. Mais Orlin Hyman dafa jàll ni leen jour boobu noonu ànd naa sama yaay dem benn restaurant bi naan restaurant indien, lekk fa benn plat bi naan carré. Mais dëgg-dëgg mun ñoo xam ba xam loolu c'est vrai. Mais Orlin Hyman dafa jàll ni leen bu maa gis sama suñu kër, seetaan naa benn émission boo xam ne kenn ci comédien dafa def benn wax, dafa wax benn wax boo xam ne wax ju lii la ñu dàq ko. Mi ngi tudd Johan Rafes. Ba gars yi demee Google wër xool, gis ni Johan Rafes le 17 juin 2008 lañ ko dàq. Gars yi nag commencé gëm ni kii di Orlin Hyman li ñuy wax dëgg la, Yàlla may na ko. Mais gars yi duraat ko benn date boo xam ne mi ngi nekk le 19 septembre 2008. Ni ko li xewoon foofu Orlin Hyman moom le 19 septembre 2008 dafa tombé ak benn vendredi, te jour boobu la sama papa jaay otom bi. Dëgg-dëgg ba gars yi xoolee gis ni jour boobu lañ mujjee gis oto papam. Ñu def ay recherche, gis ni jour boobu lu mu wax lépp exact noonu la demee. Mais Orlin Hyman nag yemul foofu, da leen a wax ba wax leen climat bi nu meloon, ni leen jour boobu noonu da doon yendoo taw. Bu gars yi demee xoolee clavier yi, gis ni jour boobu noonu si la moom da doon yendoo taw. Exact noonu la, lu mu wax lépp noonu la demee. Orlin Hyman mooy nit koo xam ni fépp fu mu jaar la fu mu dem, lépp lépp dala koy wax, te boo demee xool exact lu mu wax noonu lay demee. Orlin Hyman ñu boole ko benn nit koo xam ne mu ngi wuyoo Dominique. Dominique benn nit koo xam ne la nee nañ ko am xel la, bu jàkkaar ak yow 30 secondes mën naa xam li ngay wax dëgg la wala nekkul dëgg. Dominique moom noonu gagné na benn concours mémoire sept fois. Concours mémoire bi mooy ñu dàq ñu gën a neex xel ci àdduna bi, moom gagné na ko sept fois. Mais Dominique bu mu jàkkaar ak Orlin Hyman ci 30 ci une minute mu xam ne kii li muy wax dëgg la wala nekkul dëgg. Mu ni kii nag, kii ni Orlin Hyman, lu mu wax 80% yi dëgg la, am na capacité fàttaliku lépp loo xam ne weesu woon na. Mais Orlin Hyman nekkul seule personne boo xam ne moo am pouvoir boobu di fàttaliku lépp loo xam ne weesu na. Am na benn Américain buy wuyu jël Perez, nee nañ moo gën a garaaw Orlin Hyman. Moom dalay wax ba wax la jour bi, mais bépp épisode, bépp séquence boo ko wan, moo xam petit épisode la, dalay wax ba wax la kan moo defar loolu noonu ak ban année la génn. Depuis 1980 dalay koy wax. Sans par exemple, boo ko joxoon benn way boo xam ne benn daggit way, dalay wax kan moo way way bi ak ban date la génn. Kii nii jël presse nee na moom depuis février 1980 ba jamono tey jii amul lenn loo xam ne ci dundam fàtte na ko ci dundam. Neen boo ko joxoon kay mën na laa bindal lépp loo xam ne wees na ci dundam depuis 1980 ba jamono tey jii. Xam naa ne yaa ngi naan Orlin Hyman ak Jël Presse mi war nañoo nekk boroom xam-xam yu mag, mais nag ñoom ñaar ñëpp pour ñu mokkal leçon sax problème lay doon. Ñoom problème leçon dañ koy am pour ñu mën a mokkal leçon. Moom ak mokkal ak jàng, moom ak nit ñi ñoo yem rek. Mais ñoom ban capacité lañ am? Capacité boo xam ni pouvoir boo xam ni dañuy mën a fàttaliku lépp loo xam wees na, lépp loo xam ne wees na seen ginnaaw. Ñoom ñaar ñii képp koo si laaj dara mu wax la lépp A ba Z. Mais pour ñu mokkal leçon sax problème lay doon. Phénomène bi nag benn phénomène la mu ñuy tudd hyperthymesia, mu ñuy tudd hyperthymesia. Benn feebar la, borom xam-xam yi ñoo wax ni ñu ngi koy tuddee hyperthymesia. Nee nañ moo tax ngay fàttaliku lu mat 62 personnes yi nekk ci àdduna bi am nañ ko ci ay réew yu wuute. Mais borom xam-xam yi ñu ngi def gëstu ba léegi pour xam lan moo waral lii, mais ba léegi mën ñoo xam lan moo waral ñoom ñuy fàttaliku lépp loo xam ne weesu na. Mais bi gars yi defee ay gëstu, gis nañ ni seen cerveau yi ñoom ak yeneen personnes yi seen cerveau yi am na lu ñu wute. Ah, ñoom seen cerveau am na loo xam ne yeneen personnes yi amuñu lool. Mais ba léegi mën ñoo xam exact lan moo waral ñuy fàttaliku. Te nag loolu moo doon vidéo bi, di sàkk si yéen ngeen abonné. Dig daje ba beneen yoon.